Ma leen di wax dal leen ak jàmm ci seen émission Café Show. Café Show bi émission bi nga xamante ne yéen a ko tànnal seen bopp, mu nekk émission bi nga xamante ne dafay jaamu seen ay soxla, nekk émission bi nga xamante ne lépp la ñëw tegal leen ko ci table ji ba mu leer ci seen ay nopp. Ma leen di wax tamit ne du ma ci wéet benn yoon, ma ciy fekkoo ki nga xamante ne moo di Bibiche ak Bébé Fall. Mais nag du ma jeexal sama nuyoo te nuyu ma waa Sénégal, nuyu ma nekk ci diaspora bi ak ñi nga xamante ne ñoo ñu safoo di ñu seetaan fépp fu ñu mën ci nekk. Ma leen di wax encore une fois de plus asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Ngeen fa ngeen suivre émission bi te xam ne dina neex, dina ala daw mi, ndax dama ci ànd ak ñaar ñi nga xamante ne car macha Allah dañuy xew ci jamono, bëgg li ñuy def, gëm seen liggéey, fonk Sénégalais. Bibiche, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam Fatou Kiné, maa ngi nuyu ñi ñu baaxoo di seetaan fii ci Kër Ndanane TV di la chaîne de l'élégance. Donc comme niñ ko baaxoo di defee chaque dimanche, donc tey jii dañuy ñëw rek daal di leen indil li nga xamante ne moo di information yi.
D'accord, ma lay nuyu bu baax nga toog foofu sa baaraam, ma ñëw ma jàll ci Bébé Fall. Bébé Fall, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Fatou Kiné, asalaamaaleykum mbokku internet yi ñuy seetaan à travers le monde entier. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax, waaye tamit maa ngi nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di sàkk si ñoom ñaan bu baax a baax a baax. Ñi nekk si lalu hôpitaux yi duma leen fàtte benn yoon, yal na leen Yàlla yëkkati ba ñu delluwaat ci seeni njaboot. Waaye ñi nekk si prison yi tamit duma leen fàtte benn yoon, yal na leen Yàlla génnee ba ñu delluwaat ci seeni yitte, ndax Sénégal la ñu wax jàmm ci kaw, jàmm ci suuf, te jàmm ci la lépp xaj. Du niiw képp koo xamante ne nii yaa ngi liggéey fii ni nga xamante ne nii mooy Ndanane TV. Du ma lim ndax su ma limee damay juum, damay jël ni muy nuyoo bi jox ko ki nga xamante ne nii mooy DG, mu nuyul ma képp koo xamante ne nii yaa ngi bay sa waar fii ni nga xamante ni mooy Ndanane TV. Waaye Fatou Kiné, tey jii damay ñëw ci seen deuxième numéro bi nga xamante ni mooy mode et beauté. Ma leen di wax ngeen taaxilu tuuti, di ngeen ci am, dinaa leen indi ay leeral yu mucc ayib.
Macha Allah, dina indi ay leeral yu mucc ayib. Comme ni nga ko waxee rek, parce que dëkk moom jàmm ci la xaj, jàmm ci kaw, jàmm ci suuf, fitna xajul ci fenn, ndax fitna dafay delloo réew ginnaaw. Du ñu nag jeexal suñu nuyoo comme ni ko Bébé Fall waxee, te nuyu ki nga xamante ne moo di kilifa kër gi, di ko ñaanal jàmm di sax saawaan baawaan ba ñëpp xaj ci, ak ñëpp ñi nga xamante ne ñooy liggéey Kër Ndanane TV, sama monteur bi, sama caméraman, sama cadreur Iba Ndiaga, ñëpp yi ngi si biir. Dugal nañ leen ci benn pot, muy pot bu bonheur. Bibiche, ma lay nuyuwaat bu baax, di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay. Lan nga ñu indi tey?
Maa ngi lay fay bu baax.
Merci beaucoup. Lan nga ñu indi tey ci information ci internet bi?
Waaw, donc Fatou Kiné, comme ni nga ko waxee rek, ginnaaw ba ñu nuyoo ba pare, donc damay ñëw rek ci li nga xamante ne moo fi jot a xew ci information. May tàmbali ak yéen nag ci diggante programme bi nga xamante ne Sidy Diop moom la war a tëgg tey jii.
Tey jii de.
Voilà, tey jii mu ngi ko war a tëgg fa nga xamante ne moom la ñuy wax naan stade Iba Mar Diop.
Stade Iba Mar Diop.
Waaw, moom nag programmé na concert am bu yàgg, ba def ay affiche am yëpp ba teg. Ñu gis ni que ni nag El Hadj Keita tey jii nag dafa ñëw moom tamit programmé par la suite concert ba nga xamante ne ça sera gratuite, ba pare mu parrainé ko ki nga xamante ne moo di Wally Seck.
Wally Seck.
Voilà, donc tey jii loolu déjà problème amoon na seen diggante ñoom ñaar.
El Hadj Keita ak Sidy Diop.
Voilà, léegi tey jii lan ngeen mën a gis ni que ni tey jii loolu tey jii mën na koo jur?
Comme ni nga ko waxee rek, comme problème bi doxoon na jaar seen diggante, bala may développé sax damay bàyyi Bébé Fall mu wax ci lu mu ci xalaat ba pare, comme ça nga xamante ni damay mën a joxe sama opinion mu daal di leer. Bébé Fall, loo xalaat ci loolu? Loo ci xam?
Li ma xam ci loolu mooy tey jii nii Sidy Diop bu tëggee Medina.
Non, fee la tëgg.
Waaw, foofu la, waaw.
Medina.
Medina la.
Sidi stade Iba Mar. Sidy Diop bu tëggee Medina, El Hadj Keita tëgg Medina, alors que Sidy Diop moo ñëkk a tëral plan am que ni que El Hadj Keita di doog a ñëw. Te ba pare li ma gën a jaaxal ci mbir yi mooy El Hadj Keita concert am bi Wally Seck la ko tuddee, la ko parrainé. Te El Hadj Keita gratuit la def, Sidy Diop tamit dafa def loo xamante du gratuit mais entrée la. Léegi tey jii nii El Hadj Keita mu tuddee Wally Seck, Wally Seck tey jii nii fan sama fan si la dëgg la, mais tey jii ba El Hadj Keita ñëwee di ko wax ne ko dama laa tuddee sama soirée, waroon naa xool bu baax daan ne ko comme que Sidy Diop day tëgg, mun na ko pousse ba beneen mu doog koy def, yaa ngi comprendre. Mais tey jii nii di fan si Wally Seck yeeg fan si Sidy Diop yi kii wuñu, jubóowuñu.
Belli wuñ daal.
Waaw, belliwuñu, belliwuñu. Kon tey jii nii bu ñu ñëwee ba ci nu mu tuddati, bu ñu ñëwee tey jii nii ba ci lii bi concert bi, Sidy Diop bi def mu def entrée, El Hadj Keita def gratuit, te dafa invité Wally Seck, te xam nga ne xale yëpp dañuy fëx dem fekk ji El Hadj Keita. Kon tey jii nii lépp lu mënti, lépp lu am rek dina rancunier dina am après. Rancunier dina am, may ma tuuti ma ñëw, ndax El Hadj Keita toog na benn émission bu ñu ko invité,
Fatou, da ngay topp sa baaraam foofu, ma ñëw ma daal di parce que da nga am da nga soulever loo xamante ne lu am solo la. Danga ne El Hadj Keita bu tuddee Wally Seck, Wally Seck moom moo war a wax non, comme Sidy Diop day tëgg, yoonam nekk si man laa gis. Que moom yoonam nekk si xam mook El Hadj Keita.
Mais parce que ñoom ñaar ay xarit lañ. El Hadj Keita ak Wally Seck, Wally Seck saa yu tëgg Vogue, El Hadj Keita day dem fekk ji ko.
Mais est-ce que waaw, loolu mën na nekk, loolu moom mën na nekk, mais man je pense bien que Wally Seck yoonam nekk aussi El Hadj Keita bu defee programme am ba pare nee na ko yow yaay parrain bi. Donc moom je pense que il a son mot à dire, mais pas voilà dans ce sens. Wala boog gisoo loolu bi.
Bon, mën nañu wax ni que ni peut-être tey jii mënoon na koo dissuader, man ci li ma gis.
Waaw, ñu ngeen gis.
Comme que ñoom ñaar tey jii ay copains lañ, bien vrai que kële def na programme am ba pare. Je sais pas nag si bu fekkente ne moom yëg na ni que ni kële dafay tëgg Sidi Diop, est-ce que yëg na ko tamit? Bu fekkente ne yëgu ko, voilà qui c'est.
Qui c'est?
Donc foofu mënu duñ ci xuus gaa gaa noonu noonu, puisque xamuñu lan la, peut-être pour moom mën na ci waxtaan ak moom ba mu bàyyi ou pas.
Dëgg la.
Mais je trouve que ni comme que ñoom ñaar ñëpp ay ndaw lañ, ah bokk li ñuy def, donc war nañoo mën a def loo xamante ne dañuy tisser relation yoo xamante ne seen diggante day ratax, mu bañ a indi ay ñagas-ñagas.
Voilà, loolu la man message boobu laa am pour lancer message boobu, parce que art bi dafa yaatu, ku nekk mën nga bay sa waar te du jeex.
Voilà, man tey jii message boobu laa amoon lu may lancé. Voilà, te du jeex.
Ku nekk mën nga tibbee ci gisoo art bi ni mu bëree ay couleur, ñii dañuy tëgg sabar, ñii di def bongo. Ah, en parlant de art sax, tey moom xam naa ne plateau bi dina fi dalal ndaanaan kulu fat bi, comme que Ndanane TV lañu wax. Art bi dafa yaatu, ku nekk yaa ngi def, ñun ñu li ñu def sax si art bi la bokk. Donc il faut ngeen yaatal seen xol yi, ngeen xam ni ngeen di organiser woo, parce que sénégalais ñu bëri ñooy mën naa ne ñooy créer ay fossé sax, mais bu fekkente ne yow yaay def rek, sénégalais buñ la toppee rek, voilà, dañ lay gën a voilà yóbbu ci li nga xamante ni mooy indi séparation.
Séparation.
Loolu c'est pas bon ci dëkk. Di jàll si beneen point.
Donc tey jii beneen point bi nga xamante ne moom laa jëm ak yoon day nekk wàllum nécrologie.
Wàllum nécrologie.
Nécrologie, voilà. Gis nañ ni que ni kilifa gu mag goo xamante ne muxaddamu Cheikh Tidiane Chérif la woon, ñu koy wax Cheikh Ahmed Tall, gis nañ ni que ni dafa bàyyeekoo ci mercredi bi. Nekkoon na koo xamante ne nag ci tarixa Cheikh bi ku ñu ràññee woon la, ku ñu ràññee woon, nekkoon koo xamante ne tamit dafa doon bind lu bari nag ci côté boobu. Donc ñu ngi koy jaale ñëpp, muy Sénégal yëpp, ah ñëpp ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Waaw, mun
Ñu ngi leen di jaale, di leen di massawu, di ñaan Yàlla fa mu jëm gënal ko fii mu jógee ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
voilà, noonu la ñuy dañuy nuyuwaale ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diine ji, kilifa diine yépp ñu leen nuyuwaale, di leen masawu tamit, parce que Sénégal bu fi benn nitu diine jugee rek pour ñëpp la, parce que Sénégal la ñu nekk. Sénégal ñëpp dañuy juboo. Donc bu fekkente am na ko fi bàyyeekoo rek, Sénégal gépp lañ koy jaal. Ñu ngi koy jaal fi mu jugee, fi mu jëm gënal ko fi mu jugee, Yàlla yokk ay leeram, jéggal ko ay bàkkaaram, voilà, te may ñu fekkee yàgg koo fekkee di ko ñaanal. Voilà, ñu yàgg fi loolu di ko ñaanal. Jàll si beneen point.
Gis nañ fi ne tamit benn doomu Tëngéej boo xamante ne bàyyee na ko fi, bàyyeekoo na fi, muy ki nga xamante ne moom lañ doon wax douzième gaynde, muy Thiam.
Waaw,
Donc moom tamit ñu ngi koy jaale ay mbokkam bu baax a baax a baax.
ku jàmbaaroon sax, koo xamante ne drapeau Sénégal moom da ko doon yëkkati ci kaw. Kooku dañ koy fu nekk dem na fa, fu nekk dem ay témoignage am, kenn jëppiwu ko Sénégal, parce que ku am sa pays dañ fay def loo xamante ne ah boo ëllëgee dañ la koy fàttalikoo, mu doon lu rafet ba say doom sax, say sët bu ñu ñëwee nga xam ne yow mii di seen kilifa defoon nga fi dara.
Fu ne dem na fa.
Ñu jaar si beneen point.
Beneen point bi, donc tey jii damay ñëw ci ki nga xamante ne moom la ñuy wax Kader Gadji, ñu koy wax Biram ci Maîtresse d'un homme marié. Moom tamit gis nga après saison 3 bi bu mu jeexee, def na annonce am ni que ni actuellement nii day arrêté Maîtresse d'un homme marié bi, parce que actuellement nii nee na dafa sonn, il faudra que di que ni bu dem récupérer ji.
Kader. Dafa sonn.
Nee na déjà sax moom tamit am na lu mu ci remarqué loo xamante ne tey jii muy ñoom ñi nga xamante ne ñooy acteurs yi, gis na ni que ni respecté wuñu leen, respecté wuñu, parce que nee na sax ci biir série bi la bëggoon dem. Buñ fàttalikoo sëram muy Marème, moom moo njëkk a dem.
Demoon na mu Côte d'Ivoire.
Voilà, moom moo njëkk a dem. Léegi nag bi ñu jógee ci loolu yi tamit, nee na sax ci biir série bi ci la bëggoon quitter, mais Marème moo ko forcé, menacé ko ne ko di nga ko eggali ba saison 3 bi jeex nga soog a bàyyi. Donc moom tamit wane na ni que ni day quitter.
Day quitté.
Waaw, série bi.
Biram dafay quitté, Marème Dial magam moo njëkkoon quitté, xaw ma rakam, léegi moom mooy quitté. Donc le problème moom xam naa c'est à leur niveau. Donc ku nekk ci loo nekk rek, Yàlla la gënal ci li nga jóge. Mais tamit sama gars yi, yéen a ngi plateau Café Show, plateau bi nga xamante ne mooy jaamu seen ay soxla. Mais nag dafa am ñoo xamante ne ñu gunge dooleel ni muy suñu ay partenaires.
Ku ci mel ne Tawfekh Multimédia, monsieur Diak, ak Aquaterra, monsieur Yate Saay nga xamante ne moom suñu lépp la, ak Kara bu Jolof Agricole, kilomètre 50 de Thiès, monsieur Ndoye nga xamante ne tamit macha allah mi ngi bay waaram, ak ki nga xamante ni moo di vinaigre Mame Diarra, ak ki nga xamante ni moo di vinaigre Mame Diarra, monsieur Fall, nekk fii ci Rufisque Colobane Guy Marius. Voilà, moom mi nga xamante ne dafa gëm réewam, toog ci réewam di liggéey réewam. D'accord, ñu jàllaat si beneen point bi.
Beneen point bi nag, tey jii nag dañuy ñëw rek tamit ci côté people bi, fa la ñuy duggaat.
People.
Voilà, donc mu nekk ki nga xamante ne moom mooy Mariam Sy.
Mariam Sy.
Voilà, donc dañuy ñëwaat ci moom. Gisoon nañ ni que ni fan yee yàggul dara, yaa de cela 2 mois, def na fi mariage boo xamante ne macha Allah ak benn Gambien nga xamante ne mu ngi recevoir woon benn dotu 10 millions. Mu nekkoon lu ñëpp di coow nag. Mariage bi nag 2 mois rek la def, divorce encore, te c'était son troisième mariage. Man daal xaw ma yëf yi lu may nurool daal, daa mel ni suñu borom dafa am ñu mu beral quoi, sëy gi da leen yomb daal.
Non. Waa, mais tamit bu la jëkkër yombee doo ci jàpp. Ah, sëy leen, toog leen ngeen sëy. Billaahi, dégg naa 2025 góor day manqué. Te nag waaw, dégg naa ko de, 2025 góor dafay manqué.
Ay, ku la wax loolu?
Gis nga ku fi amul jëkkër ba 2025 jot, di nga mat say loxo dem ba koy wiccax ëmbaat ko.
Waaye foo déggee loolu tamit, bàyyi li ngay wax. Ñun demaguñu ba pare nga bëgg 2025, mais Yàlla baax na, léegi balaa ñëw egg ci 2025 bi, après dinañ déclaré incha Allah.
Ma ne nan ña voilà, nan ñaan Yàlla bokk ci promotion bi nga xamante ni mooy ñëw fii 2025.
Voilà, fii ak 2025 bi di jot incha Allah, voilà.
Am na ñoo xamante ne Yàlla moo xam, parce que mën na am sax 2025 dina am ñoo xamante ne am nañ benn doom, ñaari doom, ñetti doom, ñeenti doom, bu juróomi doom.
Waaw, c'est ça surtout, incha Allah, Yàlla mën na ko.
Ndax ku sëy 2021 am ko doom, non, jeex na ba pare
Ndaw neef
Wala ay cinq di am ay cinq doom yëpp di nekkandoo ay góor, da ciy baax de.
2022. Ah, noonu la demee.
Ah, loolu di idée.
Ide waat góor ci réew mi de.
Ok, loolu day jur yu bari.
Kon baax na, loolu baax na. Fatou bébé Fatou, kii di célébrité, sëy na ñetti yoon, te sëyam bu mujj sax ab Gambien la sëyam, may ko 10 millions. Instant moo tasaat, mooy def buzz ni ci réseaux sociaux yi. Lan nga wax ci loolu tamit? Sëyum léegi wala sëyum démb ak sëy bi ñëw ak sëy yëpp war nañ cee wax, ndax jigéen ñi tamit war nañoo toog.
Lépp. Ah, li ma ko gisee mooy ñun xale yi sëy, ñun xale yi sëyatuñu.
loolu nga gis.
Ñun xale yi sëyatuñu.
Ñun sëyatuñu ndax maanaam yow foog nga ne tey boo ñu la indilee premier cadeau rek, premier cadeau bi di nga ko sinap estati ko, ñi lay takk nga toog ci kaw la bi naan Mircis Gueye lay doon, Mircis Sëy lay doon.
Daa mel ne kol gi da ciy joué instant yi, ku muuroo kol yaakaar ne muuroo woo dara.
Yaa ngi comprendre? Foog nga ne boo muuroowu ko sànniwoo ay ballon rek, kon yow dafa mel ne takkoo daal. Ba pare dañ ciy def loo xamante ni mooy enterrement des jeunes filles, sol li nga xamante ne ni mooy chemise de nuit, robe yi.
Robb yeeg ñoom seen
Loolu yow, loolu kumpa la, yaag sa jëkkër yéen a ko sekk, mais pas nga koy wane nit yi ci public. Déjà lu weex loolu ngay solo toog naan ay Mircis diw lay doon, warugal bi sax nga koy wane, dina am ñoo xamante bët yëpp baaxuñu, cat dafa sew.
cet dafa sew, dafa mees.
Waaw.
Loolu moom, ah, ci tubaab bi laa ko xamee woon. Bu fekkente ne tamit wàccaat na fii Sénégal, ñu xool beneen façon ñu defee ko. Par exemple, lañuy sol ndoket ak grand bu musóor ba dëgër këcc, lépp muy laxas.
Wala ñuy sol ay balage sax, am na ñoo xamante ni ay balage la ñuy sol, def ci tokk korop tob rek, yaa ma gën a xam.
Déggoo li ma wax de, dama ni comme dem nañ ba jël tubaab bi lañuy def te dëkkuñu fa, nañuy jël suñuy ndoket sol ko grand bu musóoru ba mu dëgër këcc, laxasu.
Tey jii nii benn bibiche boo ko bëggoon a solloo ndoket du ko nangu.
Bibiche lan
Bibiche mi boo ñëwoon tey di ko biir enterrement jeune fille nga ne ko solal ma taay maam, est-ce que di nga ko nangu?
ak mën a sa yore olof bibiche développé.
Bon, kay ma xamal leen lenn nag, peut-être yéen a ngi wax noonu enterrement de vie de jeune fille. Donc tey jii man loolu je ne suis pas du tout d'accord. Comme ni nga ko waxee sànq, mbirum tubaab la, ñu dañoo am suñuy aada, nañ ko waxante.
Waaw, billaay,
Gis nga nañu dellu démb, gis nga lépp dañuy naan des fois aada bi ak cosaan beeg diine gi, mais gis nga lépp lu fi ñoom maam bàyyi woon rek dañ ko méngale tuuti ci diine bi ba mun ko cee teg.
l'Afrique a ses réalités.
Parce que benn affaire di du ma la ko nëbb. Ah, ñun tey jii amoon nañ la nga xamante ne moom la ñu baaxoo woon.
Waaw.
Tey jii au lieu que ñuy naan ñu ngi def ay enterrement de vie de jeune fille, mais ñun xam nga lan la ñu xamoon? Veille bi yaag say xarit da ngay woo fuddankat.
Ah, xam nga kon sama wax ji mi ngi ñëw, sama wax ji mi ngi ñëw, ndoket yeeg laxasu yu ba dëgër.
Da ngay woo fuddankat. Même bu dul ndoketaan, da ngay woo sa fuddankat mu ñëw ci kër gi la veille.
Yow ku ñuy fuddan ngay sol tubéy, mais toogal fii wolof nga toog la vie des jeunes filles.
Xolal mu fudd, mu ngi noonu di nga def sa yére wolof yu baax, ñu fuddanal la, defaral la ba mu baax. Ñun loolu lañu xamoon, suñu maam loolu la ñu xamoon. Ñu fuddanal la say loxo ba mu baax, nga préparer sa journée suba. Te gis nga bu commencé, gis nga semaine bi nga xamante ne moom lañ la war a takk, bu xasee ba dugg ay cambal cambal yi xale yi di def ni doo génn, kenn du la gis.
Waaw, kenn du la gis, kenn du la gis.
Seet dañ koy nëbb, dañ waxante dëgg, seet day nëbbatu, day làqatu, bët baaxul.
Waaw, baaxul.
Donc nañu delluwaat ci démb.
Nañ delluwaat ci démb. Te tamit comme ni ñu koy defee noonu tey jii, buñ la takkee tamit ni maam ya doon def ba tey, foofu laay ñëw.
Billaay.
Gis nga sa jour cérémonie fii ak encore une semaine après kenn du la gis.
Dul gis.
Seet day nëbbatu.
Waaye lambar lambar rek.
Mais ñëpp teg la bët, ku nekk di wax, ah nga jàpp sa bopp, weer sa bopp ci kii muy statut di sinap yeeg yu kenn xamul.
Ñeme bët.
Donc cat dafa gaaw, nañ ko waxante, cat baaxul, xejul sax si bant, waxutama la ak nit ak i noppam.
Cat baaxul. Foo ñu dem. Na cat foofu.
Nañ seetaat bu baax suñu doxalin quoi. Man tey jii loolu laa gis.
Delloo si xel yi. Delloo si xel yi, xalaat yi. Nga jàll si beneen point.
Voilà, c'est ça. Donc sama beneen point tey jii nag day nekk li nga xamante ne mooy li dal des médias di suñu naataango yooyu.
Ah. Waaw.
Muy problème fisc bi nga xamante ne tey jii moom la ñu am ba mu jël beneen tournure, parce que jékki-jékki nañ lundi passé ay gendarme ñëw encercler li nga xamante ne mooy seen siège bi.
Ah bon?
Donc bi ñu ko encercler ba pare nag, li nga xamante ne moo di ay huissier dañoo dugg si ci biir def évaluation matériel yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir. Te bu ñu fàttalikoo Bougane bi muy def tournée boobu nga xamante ne moom la defoon tournée politique bu kii ba, voilà.
Waaw, pour nekk président.
Donc ci lañ ko indi la li nga xamante ne moo di voilà benn boo xamante ne kiiwu fiscal, redressement fiscal ba nga xamante ne mu ngi toll ci 2 milliards 400 millions.
Ay bor. C'est trop. C'est beaucoup.
Voilà, donc ñun tey ji loolu nan lañ mën a def ba problème fisc boobu egg si foofu, montant boobu?
Ah, ku nekk a ngi wax. Wax ji bëri na, jiixi jaaxee bëri na.
Ak lan la parce que ñi
Parce que ñi ngi naan état dafa collé motif, ñii ñi ngi naan lii wala laa, en tout cas daal kenn xamul.
voilà.
Mais daal li ñuy wax mooy yàlla ko yàlla génnee ci problème yooyu. Voilà, mu gaaw jóge fii parce que des médias moom xam nañ ne askan wi lañ fi nekkal.
Lañ fi nekkal, voilà.
Bokk na ci télé yi nga xamante ne dañuy wax dëgg. Te dëgg rek te yàlla tax.
Voilà. Donc tey jii bu ma jógee ci loolu tamit Fatou Kiné, lépp ba tey ci côté politique bi dañuy ñëw li nga xamante ne moo ñu concerné ñun suñu département bi nga xamante ne moom lañ nekk, muy Rufisque. Donc ki nga xamante ne moo di monsieur Mar nga xamante ne moo yor commune Rufisque Ouest bi, ah ak ki nga xamante ne moo di Bougane Gueye gëm sa bopp.
Rufisque, oui. Waaw.
Donc sële nañu tey jii seen lëkkaloo pour mën a ànd ci li nga xamante ne moo di élection municipale yi, parce que tey jii monsieur Mar dafa bëgg a bàyyi li nga xamante ne mooy commune ouest bi, jël mairie ville bi. Tey jii ci loolu la nekk, samp na ndëndam.
D'accord. Samp na ndam daal.
Voilà, moo ko dooleel.
Bougane moo ko dooleel. Waaye yàlla nekk li nga xamante ni day dëgër këcc rek, nekk li nga xamante ne day barkeel, dëgër comme sëy bu ñu takkee say aras te mu jig leen, te tamit Rufisque mën see bénéficier surtout loolu lañ fi nekkal.
Surtout ñun bu ñu fàtte ni que ni askan wi lañ fi nekkal.
Voilà, loolu kese la, moom kese lay demee. Bibiche, daa mel ni ñu indiloon si ay information jeex na de.
Waa gis nga tey foofu laa kii woon moom, waaw, foofu laa yem tey ak yéen.
Ci nga kii woon donc. D'accord, léegi kon xaaral ma dugal ki nga xamante ne mooy mode et beauté, tee ko dig ci loxoom le temps ngay balaa ngay tàggatoo.
Waaw.
Fatou.
Ki Fatou Kiné,
Yes, loo ñu indiloon tey ci mode et beauté?
tey nag maa ngi leen di indiloon li nga xamante ne ni mooy ay tànk yu xar.
Tànk wi xar. Ah, bala ngay am na ku ma xam, dégg naa suñu benn dëkkandoo bu daan tëdd si drap, su jógee da koy laal, tànk yee koy jàpp,
Fatou Kiné, bàyyi tooñ waaye baax na.
tànk yaa koy laal. Eggalee gaaw.
Tey jii nag ñu leen di indi li nga xamante ne ni mooy seen deuxième numéro, mooy mode et beauté. Tey ma indi leen Fatou Kiné, ma indi leen li nga xamante ne mooy ay tànk yu xar. Ñii naan ndoxu siti moo koy indi, ñi nga xam am na ñoo xamante ne seddaay ba seddaay lañ koy am.
Lañ koy am.
Pour nga éviter nag li nga xamante ne ni mooy say tànk di xar, da ngay jël li nga xamante ne ni mooy bicarbonate, nga daal di jël li nga xamante ne ni mooy deux kuddu sel, nga daal di koy jël, daal di koy def ci li nga xamante ne ni mooy ndox, waaye ndox bu tàng. Xam nga dangaa ëppal, waxuma la ndox bu tàng jël de, ndox boo xamante ne ni say tànk ñeme na ko, ndox bu ndugg waa, nga daal di koy jël def ko ci, daal di togg diir lu mat 15 minutes.
Ndox bu nugg.
15 minutes boo da ko ci xooj ba 15 minutes.
Danga ko ciy xoj bàyyi ko ci.
Boo toggee ba 15 minutes yi mat, da ngay jël li nga xamante ne ni mooy xeeru géej, nga daal di koy jël bomb ko ci sa tànk yi.
Tànk yi.
Ci sa tànk yi. Soo paree nga daal di jël benn serviette bu nooy, nga daal di ci fomp sa tànk yi. Soo paree nga daal di jël li nga xamante ne ni mooy huile d'olive.
Huile d'olive baax na sax ci karaw.
Huile d'olive nga daal di koy jël, baax na si karaw. Huile d'olive li muy defar dafa bëri waaw.
Dafa bëri.
Da ngay jël li nga xamante ne ni mooy huile d'olive, nga boole ko ak li nga xamante ne ni mooy suukar, nga def ko ci benn assiette, daal di koy mélanger ba mu nekk li nga xamante ne ni mooy pâte, nga daal koy jël diw ko ci sa tànk yi. Boo paree nga toog lu mat 10 minutes. Soo paree nga dem raxas ko, jël li nga xamante ne ni mooy karité, nga daal di koy jël diw ko ci sa tànk yi, daal di sol li nga xamante ne ni mooy kawas. Boo ko defee lu mat une semaine, di nga gis incha allah résultat yi. Waaye tamit am na ñoo xamante ne nii da nga leen di digal li ñu def lii.
Fatou nag bàyyi leen rek, digal nga leen li nga leen digal baax na, am na solo, dinañ ko def parce que sànq maa ngi wax naan sama dëkkandoo bi daa laal dara ba, mais tamit dañ koy wax, Xam nga am na ñoo xamante ne feebar na si ñoom, am na ñoo xamante ne dañoo am siti.
Non.
Donc siti dafay dikkee si yow anam bu nekk. Parfois dafay dagg sa karaw, ñi dafay damm seen ay we, ñi muy xar seen ay tànk, xam ne juróom sax daf siy xaj. Voilà, léegi li Fatou wax nag loolu lu baax la, def leen ko, su ngeen ko defee di ngeen ci gis seen bopp. Ah, noonu la demee.
Soo demee tamit nga wax ko sa dëkkandoo bi mu def ko, bu fekkee dafa am jëkkër, banaa jëkkëram di ko wutal wujj.
Biti la fanaan naa ko wax.
Waaw, mu def ko banaa jëkkër ji di ko wutal wujj.
Dëkkandoo defal li Fatou wax.
Waaw, tey nag loolu laa la indiloon Fatou Kiné, li nga xamante ni mooy deuxième numéro mode et beauté.
Li nga ma indiloon.
Li laa la
Ah, li nga ma indiloon am na solo, macha Allah. Bi sànq xar baaxul nag de ba amoo ko.
Ah, seetal rek, def naa bu amoon tey jii du ma sa ñemee sol yii ma sol de.
Waaw, yaa ngi benn fi mu toll nii instant yii xam nga lu ñuy def nag. Premier numéro, première partie Café Show dafa daal di jeex. Bala moo jeex na ma bëgg ngeen tàggatoo. Ngeen benn fi ngeen toog.
Waaw, gis
Ah, benn Sénégalais yi ñu kontaan.
Waaw, donc maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, yéen ñi ngeen xamante ne yoon nañu doon seetaan fii ci Kër Ndanane TV di la chaîne de l'élégance. Te duma bàyyi benn yoon nag sama technicien yu ñaaw yi nga xamante ne tey jii buñ toogee fii ba ngeen mun ñoo seetaan rek, lépp ak ñoom la.
Dëgg la.
Muy ki ngay wax ne mooy ñi nga ñaar ñi nga xamante ne ñaari doomu pendanaar yi ñu leen di wax Tom et Jerry. Donc ñooñu duma leen fàtte benn yoon.
Pamor alias Pek ak Touré.
Waa, gis nga, daal di wëlbatiku tamit di jaajëfal tamit bu baax ki nga xamante ne moo di Lamine, nga xamante ne mooy suñu monteur boobu nga xamante ne mooy def image yu rafet yi, macha Allah. Donc ak ki nga xamante ne tey jii muy suñu côté production bi moo ko yor, ñu koy wax Iba. Donc bàyyiwuma kenn.
D'accord.
Am na koo xamante ne tey jii nag, tey jii moom mënuma koo sañ a bañ a remercier, muy koo xamante ne Mbay la. Mbay nekk ci Rilvan Cosmética, borom diw yu baax yooyu, borom parfum yu neex yi ci man. Waaw, franchement di ma toppatoo, di ma nemmeeku saa su nekk. Donc kooku tamit maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax.
Mbay guddal fan.
Voilà, donc di remercier ñëpp, ah, bàyyuma kenn, ku lim doo juum, da nga dul motal. Donc mais xoolal, maa ngi jaajëfal ñëpp ak sama càmmiñ jooju baax jooju nga xamante ne mu nga nekk fële ñuy wax Espagne, ñu koy wax Boubacar Diouane, nekk ku baax ci man, macha Allah, maa ngi koy jaajëfal bu baax.
Nañ jàmmam yàgg Boubacar. Suñu càmmiñ loolu.
Gis ngeen.
Bébé, kontaan naa la trop. Fatouche bébé Fa.
Di tàggatoo, di tàggatoo, di tàggatoo waat, di nuyu yéen ñi nga xamante ne ni yéen a ñu doon seetaan à travers le monde entier, waaye di nuyu yéen ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci technique bi. Nee naa la yow boo may seet, boo ñuy seetaan gis image yi rafet lool, wala nga ñuy dégg te suusul, waa dégg-dégg bi leeru mu te suusul kalul, nga xam ni benn xale moo fi nekk, mais xale bu doy waar koo xam ne dafa mën a ruube, mais day def liggéey bu am solo. Di nuyu ki nga xamante ne ni mooy Lamine, di nuyu DG, di nuyu Njaga, waaye tamit di nuyu koo xamante ni daf maa bëgg teg ma sama place, xam may kan mooy Babacar Diouf. Nee naa la sama papa sax li may contrôler bariwul, moom moo may contrôler lu nekk, moom moo ko def ci man. Babacar, maa ngi lay nuyu, di la ziyaar bu baax a baax, di la wax ni fi nga ma teg, fi nga ma teg ak li nga bëgg lépp di nga ko am incha Allah. Waaye di nuyu ki nga xamante ne mooy sama yaay, di ko wax na mu bàyyi heure yi may woo, daf may woo faatu foo nekk, faatu lii, faatu la, te alors que man damay liggéey. Di leen nuyu, di leen ziyaar yéen ñëpp. Maa ngi tàggatoo ba beneen yoon, di xam ne li duuf ci nag li xaju ci cin bi, tey du ma juum.
Ah, macha Allah, macha Allah, mais mbaa xam ngeen ne yéen instant yi première partie bi dafa jeex, mais deuxième partie bi dina ala taw ma.
Non, gis nga, maa ngi nii di dem, mais sama xel a ngi ci, wax dëgg fa neex Yàlla.
Bàyyi sa benn bët.
Waa, gis nga.
Borom xiir gi, borom bëri, borom benn ak ki nga xamante ne xoolal surprise lay doon. Artiste boo xamante ne jeune talent bu gëm bopp, pare ci boppam. Waa régie, may leen ma publicité, waaye le temps may dugal sama gan yi yaañ nga xamante ne ndawuñu.
Sadikh établissement. Sadikh établissement moo leen indil vinaigre Mame Diarra, di vinaigre bu set te sell, ñu koy defaree fii ci suñum réew. Vinaigre Mame Diarra am na vinaigre blanc ak vinaigre coloré ngir jàppale jigéen ñi ci seen waañ. Vinaigre Mame Diarra am na butéel bu mag, butéel bu yem ak butéel bu ndaw. Yemul ci loolu, mu indil leen ay microdose adapté à la bourse ménagère, di ay sachet yu yem yu mën a sàppali seen cin.
كريم عليه ما أروم يسير شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود.
Sadikh établissement mu ngi féete ci diwaanu Rufisque, Colobane, Guy Mouride. Boo ñu bëggee jot, mun nga ñu woo ci 77 600 69 33 66. Adresse email sadikhétablissement@orange.sn. Vinaigre Mame Diarra, roy daal du nuroog pire.
Mu nekkoon suñu partenaire boobu di vinaigre Mame Diarra, nekk ci Sadikh établissement ci Colobane Guy Marius. Monsieur Fall, ñu lay nuyuwaat bu baax di la jaajëfal. Mbokk yi, xarit, yéen a ngi seen deuxième partie Café Show. Ma ci dalal ñaari ndaw yoo xamante ni ñu am solo lañ, mu di Euzal ak ganam gi toog, macha Allah. Damay bàyyi nag Euzal mu daal di nuyoo, daal di introduire ki nga xamante ni moo di ganam bi, ndax xam naa ne gan gu mat gan la, jot naa loolu. Euzal, asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam, maa ngi lay nuyu.
Di la fay.
Di la delloo ziar. Maa ngi nuyu sama mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne nii ñoo jàkkaarloog Euzal xiir gi furuj faraj di ma seetaan fii ci Kër Ndanane TV. Tey nag ma dalal artiste bi nga xamante ne nii kenn dootu ko naataable, jeune talent. Dëgg neexul. Xam nga man fu ma neex laay génnee, ñu naan ko Laay Mbuub, xale bi nga xam ne jooyloo na ku ne, xale bi nga xam ne yëngal na ku ne, borom Barñi, borom Njaxiraat. Kon nag ki nga xamante ne nii mooy Laay Mbuub, ñu ngi lay bàyyi nag nga nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne nii ñoo jàkkaarloog yow di la seetaan.
Waaw Laay, yaa ngi kàddu gi.
Waaw, maa ngi leen di siyaare ñëpp, di leen nuyu, di nuyu Euzal Kinous, waa kër Ndanane TV yëpp, waa Tëngéej, Njaxiraat, ñëpp di leen béggee.
Laay, maa ngi lay dalal ci plateau Café Show. Comme ni ñu ko waxee rek, ni ñu ko faral di waxee, Café Show dafa nekk plateau boo xamante ne suba teel boo yeewoo nga fudd salaat, ndax am na yoo xamante ne sax duñ jaar ci sangu, dañuy dem nag tàngal café bi naan ko muy dugg seen yaram yi, dugg jeex jeex. Ñun ci ñooñu lañu bokk, dañuy ñëw rek naan café bu tàng jër, ñëw toog ci plateau bi, faram fàcce lépp ba dañuy sangu ba set Dakar. Ma lay wax asalaamaaleykum, dalal ak jàmm ci plateau bi, jàmm ak salaam. Euzal, sa gan gi dama bëgg mu wax ñu kan mooy Laay Mbuub.
Waa, ñu foog ñu laaj ko nag kan mooy Laay Mbuub, ndax xam nga buñ ne Mbuub rek tënk na lépp.
Géwël.
Waa, dëgg neexul, ndax buñ ne Mbuub rek fa la way fekkee baax, fa la ngéwél fekkee baax. Ndax tey xam nga ne boo ñëwee Kër Ndanane TV tey jii fekk fi Euzal borom jeune talent xir gi vuruj va rek, xam nga ne loolu dara du doy.
Ak belli.
Waaw, te xam nga ne fii léppay belli. Laay nag tey jii xam nga ne dalal nañ la suñu émission, yeboo nga xàppi nag te belli, te xam ne avec Euzal rek tout est possible. Laay, ñu ngi lay laaj ne Kañ nga commencé tàmbale sa carrière musique?
Euzal daf koy rey man. Wax ñu kan mooy Laay. Soo ci jógee nga wax kañ nga commencé musique, ba xam am na ñoo xamante ne dañuy dugg ci musique mu metti lool, parents yi fàttali leen pare ne leen du ngeen ci dugg. Ñu
Waaw, léegi nag bëgg nañ xam, waaw, bëgg nañ xam kan mooy Laay Mbuub.
Waaw, Laay Mbuub lu doon nelaw la rek, lu doon nelaw yeewu. Xam nga dañ naan picc bu juddoo sim tàgg bu naawul jaaxali mbokkam.
Wolof ko wax de, waaw.
Te li nekk ci man dafa dëggu ci man daal. Juddoo si askanu ngéwal, màggee fa, yaroo fa. Mën naa ne daal Laay Mbuub bi li ko indi du loo xam ne dama ko forcé wala dama ko ñoddi, lu nekk ci man la.
D'accord.
Waa Laay, li nga wax dëgg la, sa wax rafet na. Waa Laay, damay dégg ne ñu ne Laay jooyloo na ku ne. Lan moo indi paral boobu, Laay jooyloo na ku ne?
Waa ndeysaan, jooyloo na ku ne bi nag moo doon sama premier single. Xam nga sénégalais léegi da ngeen mën a sañse sax taarkaal xale yu jigéen ñi. Dañuy sañse lu rafet di ko teg ci temps.
Di belli.
Waaw. Inspiration bi nag foofu la ma dikkee, jooyloo na ku ne bi, xale bi li nga sañse jooyloo na ku ne. Loolu moo indi jooyloo na ku ne bi, mu dem ba am groupe jooyloo na ku ne, staff jooyloo na ku ne. Waaw, mi ngi noonu daal, jooyloo na ku ne bi looloo ko indi.
D'accord, maanaam léegi jooyloo na ku ne si sa tur boobu, sa lépp ci la basé wu daal.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Mais laay, xam nga am na doomu géwal nga sax, du ma dama leen doon laajte ba xam say début metti na, mais am na ñoo xamante ne ay géwal lañu mais bëgguñu seen doom way. Ndax yow bokk nga ci jeunes yooyu noonu?
Waaw, xam nga dañ naan ku jur doom bu sañoon moo lay gën.
Moo lay gën, dëgg la.
Te aar doon na loo xamante ni dafa yéeme.
Te metti lool.
Dafa metti, bëri ay xaaxaam. Soo ko ñemewul rek doo dem.
Dëgg la de.
Te boo toogul xaar ka tamit, loo xaarul du la fa fekk.
Doo dem bay bànneexu.
Waaw. Doon na loo xamante ni daal métti na méttiwul. Parce que mënoo tëb tëb rek ne da ngay dugg ci dara ñu bàyyi la ci. Dinañ la laaj, xam nga, enquête la ndax si yoon bu baax la wala yoon bu bon. Mais instant bi daal ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ngi siy jàppale.
Wala Laay Mbuub, li nga wax dëgg la, macha Allah. Waa Laay, li ñu lay laaj quelques questions boo xamante ni tey jii temps yi mooy lëmbe dëkk bi, ndax am na si ñoo xamante ni nii tey jii dañuy jublu ci li nga xamante ne nii mooy wàllu way bi kese. Am ñoo xam ne dañuy def way, def bongo, def tama, def mbëng-mbëng, def cuun. Est-ce que yow yaa ngi yëngu ci yooyu yëpp, wala yow Ci li nga xamante ni mooy way bi kese ngay yëngu?
Waaw, Yàlla dafa dogal ni ku dëkk Bargny sax laay wax di dund aar, dara du la jaaxal. Damay tëgg, damay way, damay jouer bongo, lépp loo xalaat si aar daal dama koy def ba mu sëf danse.
Danse nga dul def.
Waaw.
Am na solo, macha Allah.
Wallaay, est-ce que yaa ngi xalaat say fans yi nga xamante ni tey jii, ndax képp koo xamante ne nii rek da ngay doog a door si way, bu dee ñetti nit wala ñeenti nit sax dina am si ñoo xamante ni ñoo lay bëggee di la topp. Est-ce que yaa ngi pare ay single, yeneen single yoo xamante ne nii tey jii war nga ko mën a bëggalee say fans?
Waaw, xam nga liggéey moom mën na lu ne. Comme ça boobu tamit mën na lu ne.
Dëgg la.
Mais instant yi ñu ngi si job bu am solo, lu doy waar. Loo xamante ni nii bu génnee dina jooyloo ku ne. Waaw.
Comme xale ba mu sañse woon jooy ku ne.
Waaw. Ñu ngi si job bi daal.
Waa laay, li nga wax rafet na, macha Allah, ndax laay tey jii jamono ji ñu nekk ni tey buñ ne aar rek ne jeune talent rek tënk na lu bari, ndax parce que am na si ñoo xamante ni tey jii boo nekkee ci aar bi di nga dégg lu nekk, di nga gis lu nekk, ndax yoon bi dafa bëri xaaxaan. Est-ce que xaaxaan yooyu tey ak xat-xat boobu tey yow yaa ngi koy sóoraale sa vie?
Bu baax, parce que su ma ko dul woon sóoraale rek tey Laye Mboup du yegg si fii nii.
Macha Allah.
Parce que lépp loo gis commencement wa day metti, mais soo ko gëmul rek doo si génn.
Dëgg la.
Te Sénégal bari na artiste, macha Allah. Gëm sa bopp daal mooy tax a yegg fu ne quoi, mooy tax a yegg fa nga jëm.
Macha Allah, macha Allah.
Wallaay, yow da nga yore sa groupe bopp wala dafa am ñoo àndal, wala da ngay dem ak sa bopp, wala da nga am koo xamante mooy sa ménagère boo xamante moo topp sa ginnaaw di la éduquer?
Waaw, xam nga booy soog a door di nga dégg ku la naan kaay ma doon sa ménagère, yow di nga am sa choix. Mais man am naa ménagère, am naa groupe staff, jooloo na ku ne. Ñu may jàppale bu baax daal ci côté bu ne.
Wallaay, doguma la, da nga ne jooyloo ku ne, waaye bëgg naa nag nga may suñu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo lay seetaan jooy naa ku nekk bi, ndax man Euzal Xir gi Vuruj Varaj jeune talent, bëgg naa nag nga ñamal ma ci loolu, ndax loolu dégg naa taay mooy belli dëkk bi. Bëgg naa nag nga wan téléspectateurs yi lay seetaan noo mënee ci jooyloo bi.
Baax de.
Dëgg neexul.
Ba xam ñun danañu jooyloom déet.
Waa ah tamit.
Kon bàyyi ma may la si tuuti tuuti rek.
May tuuti.
Ku doon laajte Laye Mboup yëg si na, booy doo xool ñu dem. Du ma tëb, du ma jéggi ndox booy te dinaa teew. Ni sàqul boppam bur Yàllaay sàqee te mooy maye. Ku nekk ak kii la saf ak kii la neex, yow nga koy béggee. Sa am am boo xamoon fi mu lay xaar booy di nga ko jëli. Sa wërsëg moo jiitu sa juddu yow si kaw suuf. Taal bu Yàlla taal jàpp naa ni wax fa yu ko. Liggéey ñàkk jariñu mooy tax yegg fa nga jëm. Yow li nga sañ sa jëloo na ku ne doo xal kum ba ca jekkin te ca rekkin defee ko Yow kaay gét.
Boole ci bëlli. Euzal dafay belli. Ay damay belli. May jeune talent.
Ah.
Xale bu xew si jamono.
Ah.
Di pëndal ndaanaan.
Ah.
Di toj ndaanaan.
Ah.
Dañu war a belli. Nañ leen belli.
Bellil.
Dañu war a belli.
Bellil.
Nañ leen belli.
Bellil.
Ah, neex na, neex na. Ah, jooy na, man de jooy naa ma Euzal jooy naa de. Damaa jooy.
Waa gis nga.
Macha Allah.
Foog nga jooy ndax xam nga xale yi nekk Kër Ndanane TV moom macha Allah dañoo mën lu ñuy def, ndax parce que ñun xam nga fii tey dañuy liggéey waaye dañoo tàppe xol yi.
Billaay.
Te tàppe xol yi weesuwul lu ne lañ fiy créer, ay belleeg ay belbelaane lu ne ci biir, dëgg neexul. Waaw, kon tey xam ngeen ne fii tey jii tey bu yolamee rek tey si ñun la. Mais xoola dinaa la rey nag waaye doo dee. Dama lay rey ba pare ngay dund. Waa jeex na.
Kenn rey.
Laay ñu ngi lay bàyyi rek ndax parce que xam naa ne li nga maye fii tey jii moom kenn dootu ko naataable, ndax xam nañ ne yaa ngi ci yoon bi te incha Allah léppay baax, ndax xam nga àdduna dara tëbul tëb rek sotti. Waaye yoon bi bëri na xaaxaan, loo jéemul lu nekk rek doo ci egg, ndax nee nañ dina am lem, dina am xorom.
Am kaani.
Waaw, am kaani, balaa nga cee yegg si rek day metti. Waaw, loolu moom kenn dootu ko naataable. Ma bàyyi ki nga xamante ne nii rek mooy sama lakkal rek mu posé waale la quelques questions après ñu dellu ci émission bi.
Waaw, kàddu yi rafet na, macha Allah, am na solo lool lool, am na pertinence. Am na tuuti news. Léegi laay dama lay bàyyi rek nga daal di étaler say projet yi nga xamante ne loolu nga bëgg mu ñëw gën a appuyer sa carrière, parce que gis nga Kër Ndanane TV ni nga ko gisee nii. Ñu ngi ci YouTube bi, ah dañuy def événementiel de production. Ñu xool nañu ci mën a tegee loxo parce que ñun ku ñëw fi dañ lay daal kara. Voilà, demal boog yaa ngi ci biir.
Waaw, di leen wax ni maa ngi si liggéey boo xamante ne nii bu paree incha Allah Télé yi nekk Tëngéej yëpp sax dinañ ci gis seen boobu laay wax, surtout Kër Ndanane TV.
Waaw, surtout ragal féete day xañ a wërsëg, te ñun ku féete ñun doo mer.
Waaw, parce que loo jéemul lu ne doo ko def.
Effectivement.
Te instant bi daal ñu ngi si job boo xamante ne nii avant décembre bi bëgg nañ, waaw, sotti incha Allah, di waaj décembre bi tamit loo xamante ni nii tamit dina jooyloo ku ne.
Jooyloo na ku ne.
Incha Allah, waaw.
Ne jooy naa moom. Kon daal instant yi yaa fas yéene nga pëndal fii ak décembre nga gën a wàccee Sénégal daal.
Waaw, noonu la demee.
Ah, décembre bi sax da nga ko war a wàccee. Xam nga artistes yi moom dañoo taamu décembre. Ndax décembre moo doon loo xamante ne nii dafa am wërsëg, am bayre. Ndax koo wax mu ne décembre, décembre, décembre. Waaye laay, lan moo indi turu Bargny bi? Lan moo indi turu Bargny bi ak Njaxiraat bi? Njaxiraat nga dëkk wala Bargny, wala da nga def sa carrière Bargny wàllu way bi wala Njaxiraat? Ndax damay dégg ñu naan ñii naan Njaxiraat nga dëkk, ñii naan bayre Bargny nga dëkk.
Xam nga laay moom daa dëkk Bargny, dëkk Njaxiraat. Ndax li ne si man, aar bi ne si man, Bargny laa ko jëlee, fa laa ko dondoo. Fa laa doonee tout tànk, mais Njaxiraat laa ràññee lu bari.
Fi nga gimmee.
Voilà.
Macha Allah, am na solo lool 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 sax, macha Allah. Donc yow da ngay wax ne maanaam day di seex nga njaaxaanaay ngay tëddee. Côté bii Bargny, côté bii Njaxiraat.
Voilà.
Parce que ñoom ñaar ñëpp teg nañ la loxo.
Waaw.
Kon doxal sa mot de la fin, ñu daal di tàggatoo, ndax xam naa ni ñu mayoon si waxtu xoj nañu fii, tàggatoo ñu dem.
Waaw, maa leen di nuyuwaat yéen ñëpp, di nuyu sama yaay bu baax, sama ñaari waajur.
Macha Allah.
Surtout Amdi Shop borom Tëngeej, moo génn fii laay mbuub. Ku mu jaayul nga sañse rek baaxul. Sama waay, sama xarit. Di ñaanal ñu ne si lal hôpital yi, suñu borom yëkkati leen, ñu caabi féete ginnaaw, suñu borom génne leen. Jaamu yàgg Sénégal daal. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare yëpp, waa Ndanane TV yëpp.
Ah, ñu ngi lay delloo ziar bu mat bu wér sax, avec un gros D delloo bi.
Waa laay, ñu ngi lay delloo nuyoo bi bu baax a baax. Tey nag gis ngeen tey suñu émission tey xam ngeen ne suñu émission dafa ala daw mi. Ndax tey xam ngeen ne ak Euzal xiir gi vuruj varaj, jeune talent rek, tout est possible. Laay, ñu ngi tàggatoog yow, di tàggatoog suñu mbokku internetu Kër Ndaanaan TV ak ñi nga xamante ne nii ñoo jàkkaarloo Euzal xiir gi vuruj varaj di ma seetaan. Léegi nag ñu ngi leen di tàggatoo ci beneen émission, ci beneen artiste, ci beneen jeune talent ak Euzal, tout est possible. Xam ngeen ne fii moom léppay belli ak Euzal. Jeune talent yi nag na ngeen xaar te xam ne xoola Euzal day ñëw dal seen kaw de, te dara du yomb ak Euzal rek, tout est possible ak Kër Ndaanaan TV.
Euzal daf bay faj ak bàyyi bàyyi ba sew bi. Waaye yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo di seetaan Kër Ndanane TV, fépp fu ngeen mën ci nekk di ñu suivre ñun, fépp fu ngeen mën ci nekk, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax encore une fois de plus, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax que ni amuñu seen fay.